Digg njolloor gi, asalaamaaleykum.
Papa Ngagne Ndiaye.
Li ci gën a fës di faatuk général Mamadou Niang ak maire Dalifort di Idrissa Diallo, ñu gënoon ko ràññee nag ci yoon am ci suuxuk bateau Joola. Grève ñuy jëfandikoo tali bi tey dawal, am na ci ñu ñu teg loxo ba seen njiit Gora Khouma ñaawlu na ko, waaye ne du tere xeex bi dana wéy. Ca Kaffrine, ay samba boy ñoo fa song benn commerçant, dóor ko ba gaañ ko. Jël nañ ci moom ay koppar yu toll ci 120,000. Yi ponk buñ ci boolee ab jukki ci xibaar yi bitim réew ak Georges Déthié Diop, ab jukki ci tàggat yaram ak Malal Junior Diagne, teg ci xibaar yi yéenekaay ak Mamadou Mohamed Ndiaye, jeexale pàttali gi ñu leen di jagleel bés bu ne di rétrospective. Tey nag muy aju ci wàllu koom-koom ak Makumba Bey lay doon. Nes tut mbokk yi, ñu dikk ak yéen ci yaatalug xibaar yi digg njoloor gi.
Papa Ngagne Ndiaye.
Ñu ni ñu ko waxee mbokk yi, ci faatu ko général Mamadou Niang, moom nag tey ji lañ ko fas yéene jébbal boromam ci këram gu mujj, ci bu daanaka ci waxtu tisbaax lañ ko fas yéene amale. Ña ngi koy ñaanale nag ca mosquée omarienne, foofee lañ ko fas yéene ñaanal, di ko jébbal boromam ca Yoof. Ca tey jii nag ci suba sax jot nañu leen a demal fa nga xam ni moom mooy ci ak njabootam. Moom général Mamadou Niang, ñu ràññee ko bu baax ci taxawaayam bu am solo ci biir réew mi. Seede yi dañ ci ànd ak Moustapha Camara, am na ci lu mu dénk Pape Mbaye Diaw, mbaa sax kon ñu def ko reportage boo xam ni Pape Mbaye Diaw ci boppam lañ ciy àndal.
Tey mu jafe woon lool nga gis koo xamante ni moom ngay waxal fële nga xamante ni moo di ca këru général Mamadou Niang. Nit ñi nga xamante ni ñoo fa nekk, koo ci xool ku nekk rek kanam gi naqar moo ca nekk. Moustapha Camara moom nga xamante ni liggéey na ak général Niang ci armée bi, moom mujj na wax ak ñun. Moom nag mi ngi xam le ne ki nga xamante ni moo di général Niang ku fonkoon liggéeyam la.
Mamadou Niang, même su fekkee ne def nga erreur, il va te sanctionner, mais du sanction boo xam ne def la dina non, il te sanctionne pour te faire savoir que li nga def du yoon. Moom sax, même dans l'armée, daf koy wax ses adjoints: il faut savoir que chef ngeen, mais nit ngeen ni ñoom. Ni mu nekkee père de famille, noonu la bëggulee sanctionner nit pour lor ko.
Mamadou Diba doon kenn koo xamante ni moom it da doon liggéey ca kër ga. Moom mi nga xam ne rek ne général Niang moom jàppewu ko woon liggéeykat, daf koo jàppe woon comme doomam.
Nit gënu ko ci àdduna, nit gënu ko ci àdduna, ndax wax dëgg Yàlla dama ko doon liggéeyal, mais daf ma defoon comme doomam. Waaw, te li ñuy wax ni xam nga doon kii, maanaam wàllu yu la, ndax foo ko fekk alxuraan mu ngi ci alxuraan la lay wax. Surtout man ba mu xamee ne dama jàng tuuti ci alxuraan, fu ma ñëwee rek foog mu wax ma benn bayit ci alxuraan, ma continué mu ne ko léegi léegi, waaye nit ku baax la moom.
Mamadou Niang nag génn àdduna dem, ñu fas yéene koo jullee tey jii fële nga xamante ni moo di ca mosquée omarienne. Buñ pare nag daal di koy jébbal boroomam fële nga xamante ni moo di ca sëgu Yoof.
Jërëjëf, ñu gërëm la bu baax Pape Mbaye Diaw. Ñu wax ci keneen koo xam ni faatu na te ñu ràññee woon bu baax taxawaayam nag ci njabootu gi nga xam ne ñoo loru ci bateau le Joola, moom Idrissa Diallo nekkoon maire bu Dalifort. Loolu nag tax na ba ñi nga xam ni ñoo loru woon ci bateau Joola dellu nañu di doon ay jirim. 18 at mu koy xeex ngir lépp mën a leer ci suuxuk bateau Joola, lépp itam mën a jaar ci yoon. Taxawaay bu am solo la ci daan taxaw. Ay jegeñaaleem ak i mbokkam am na ci ay seede yu ñu dénkaan Rocha.
Baat baa ngi lox ndax émotion bi ëpp na ko doole. Ba tey ji ci suba, Nassardine Aïdara mu ngi am mbégteel, mooy coordonnateur musée mémorial bateau le Joola.
Bateau le Joola changé na vie am, parce que bateau bi bu muy suuxee États-Unis la ko fekkoon. Bu mu yegsee rek ci la ma oo man di ma laaj situation bi. Mais depuis boobu gis naa ni su fekkee jéego yu bare am nañ ko, moom moo tax.
19 at Idrissa Diallo nekk ci xeex bi, boole ci yërmande gu doy waar, donte ne moom ci boppam mu ngi ci tiis ak nakar ndax génnu ko àdduna ñetti doomam ci jéeya boobule. Jamono yi, Boubacar Ba mooy njiital Association nationale famille des victimes.
Bi bateau bi suuxoo boobu ba léegi, lépp loo xam ne ni ki war nañ ci taxaw, moom mii moo ci taxaw ne ñu nekk ci ginnaaw. Kooku bu fi jógee, ñun dañu nekk ci jaaxle, ndaxte ki nga xam ne bés bu nekk foo mu taxawee ñun daf ñu jox courage. Fan yi passé ñëw na fu fekk ma Ziguinchor pour liggéey bi nga xam ne moom la ñu fas yéene def ci Ziguinchor ci mémorial. Mooy ñaan président de la République mu rendre ko hommage mérité.
Bu ñu sukkandikoo ci Nassardine Aïdara, meeru Dalifort ba woon jàppale na bu baax a baax tuutànk yi nga xamante ne ñoo ñàkk seeni waajur Ci jéeya bi.
Ñu bare dañ koy considérer comme seen pap parce que dimbali na leen pour ñu mën a tekki.
Ci xeex boobule, Idrissa Diallo ak ñi bokk ci comité d'initiative ngir ñu taxawal mémorial musée le Joola dañoo tàmbale woon ay ndaje ngir ñu màggal nim ko waree 20 atu jéeya gi. Atum 2022 la nar a doon, waaye du ci teew.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Dañu daal di jaawali wutali ca Ziguinchor. Lu toll ci 40 milliards mooy enveloppe bi ñu fas yéenee nag dimbale képp koo xam ne dañ la jële woon ci yenn dëkk dëkkaan yi. Dinañu fexe nag ba lépp loo xam ne ay bërëb la yu ñu mën a jëfandikoo, muy infrastructure, ñu mën ko caa def. Loolu nag mooy yéene bi nga xam ni fas yéene nañ koo jàppale képp koo xam ne rek amoon nga jafe-jafe foofa ca département bu Ziguinchor te ñu jëlee la woon fa nga dëkk yóbbu la feneen. Leeral yi dañ ci ànd ak suñu naataango Lamine Ba.
Enveloppe bi nga xam ne soxla nañ ko ngir financer programme bi nga xam ne liñ ci jublu mooy jàppale way daw làkku yi nga xam ne bëgg nañ ñibbi seen diwaan yi, mu ngay toll si 40 milliards suñuy koppar. Ñoo ngi koy nas ginnaaw bi ñu amalee enquête bi nga xam ne amal nañ ko, dem laaj soxla wi nga xam ne askan woowee am na ko. Bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu Ansou Sané, moom mooy directeur général bu ANRAC.
Benn pàcc bi ñu ngi koy jagleel tabax infrastructure yi nga xam ne yooyu la dëkk yooyu soxla, mooy maanaam piste de production yi, mooy maanaam tabax seen dëkkuwaay, mooy maanaam tabax leen ay l'école, tabax leen ay poste de santé, tabax leen ay maternité. Ñaareel pàcc bi ñu ngi koy waral ci jàppale leen ci li nga xam ne moom lañ tuddee activité économique. Ñetteel pàcc bi muy pàcc bu am solo, mooy pàcc bu ñu jagleel wàllum paix ak sécurité, ndax pàcc boobu moo ñuy permettre ñu mën a anticiper ci lépp loo xamante ne suba bu nit ñi delloo si seen dëkkuwaay dinañu mën a éviter, anticiper problème mu dëkkuwaay.
Enveloppe boobu nga xam ne nag waa ANRAC nañ ko soxla ngir jàppale ñi nga xam ne ay wuy daw làkku yi fas yéene ñibbi seen diwaan yi, dina si bokk xeex lii di ndel yi, ndaxte diwaan yu bëri jamono ji mënuñoo amal mbéy ndax miin yi bëri nga xam ne ñoo ngi ci biir, bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu Ansou Sané.
Rawatina problème ndel yi nga xamante ne ñëpp xam nañ ne gannaaw jéego yi nga xam ne état def nañ ko, donc ñu ngi tey ba tey ci yenn localités yi. Donc loolu yëpp bu ñu ko saytoo, ñu tënk ko ci programme boobu, donc muy programme boo xam ne war nañ ko donc dérouler ci diiru 5 at, te tey tënk nañ ko pour mu toll ci presque 35 ba 40 milliards.
Ñi nga xam ne bokkoon nañ ci ndaje boobee ànd nañ ci enveloppe boobee nga xam ne nag moom lañ jàpp ne soxla nañ ko ngir financer retour déplacé yi ca Casamance. Ñu bëgg nag kilifay jublu ci bu baax a baax ba koppar yooyu ñu gaaw ko dajale, ñu door liggéey bi lee. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Dañuy dellu si fii ci Ndakaaru, wax ci àtteb jaaykat yooyu nga xam dañ doon jaay fowukaay yooyu rax sàngara, ñu koy wax jouet alcoolisé. Seenub àtte nag ni ki tey jii lañ ko fas yéene amal ca tribunal flagrant délit lañ ko fas yéene amal. Seen audience bi ñu dàq, ñu ngi ko dàqoon nag semaine bële lañ ko dàqoon. Ñu wax nag ni 6 ci ñi nga xam ne ñoom la ñu ci tuumaal, daanaka fi ñuy waxee li ñu leen di toppee bokk na ci booloo di def lu ñaaw ak itam booloo di jël loo xam ni lu baaxul la, ñu koy jagleel askan wi. Loolee la ñu leen di toppee ñoom 6 yooyu ñu tegoon loxo nag ci jaay fowukaay yu rax sàngara. Ñu wax ci wàllu dem bi ak dikk bi, ndax grève bi ci am tukkee ci Union des routiers du Sénégal, am na ci ñoom itam ñoo xam ni teg nañu leen loxo. Teg googu loxo nag tax na ba ki nga xam ni moom mooy seen njiit, li mu xamle daal mooy naqari na ko te teguñu ko fenn, waaye du tere nag li nga xam ne mooy grève bi moom dana wéy. Gora Khouma noone la ko xamle, donte waxtaan nañu ak jëwriñ ji ñu gàlloo muy Mansour Faye, waaye taxul ñu dégg ay kàddoom, dañuy wéyal seenub grève. Gora Khouma ay kàddoom moom itam dañ koy déglu ak El Hadj Ndiogou Diène.
Ku jàpp ne boo téye ay délégué, ay kilifa, grève bi day arrêté, da ngay nax sa bopp. Grève bi li koy arrêté mooy ku régler suñu problème. Gora Khouma mi jiite syndicat bi sax, kuñ ko arrêté woon grève bi day continuer. Waxuma la nag Abdourahmane Niami, sama premier adjoint, ak ay délégué yoo xam ne ñu ngi ci région ñu téye leen, nañ leen fa rey, nañ leen fa rey, du tere suñu grève continuer. Gora Khouma buñ ko bu dee woon tey grève bi day continuer, buñ ko arrêté woon grève bi day continuer. Yoon woowu taxul ñu bàyyi suñu grève. Lay tax ñu bàyyi suñu grève, gouvernement bi moo war a régler suñu problème. Démb toog nañu ak secrétaire général ministère des transports, wax nañ leen suñuy problème, lañ sëq ak police, lañ sëq ak douane, lañ sëq ak eaux et forêt, lañ sëq ak gendarmerie, lañ sëq ak waa Afrique Pesage, lañ sëq ak waa mairie yi. Ci buntu xataal buñ gis nemmee ko tamit lu dëgg, point par point leeral na leen ko, di ci séentu nag ay saafara. Ñoom la ñu tontoo mooy gouvernement bi dégg na seen i soxla te dinañ ko wutal ay solution, kon bàyyi leen seen ab grève. Gouvernement bi dégg na seen i soxla, dina ko wutal ay solution, bàyyi leen seen ab grève. Loolu mënuñ cee basé wu ba bàyyi suñu grève. Waa grève bu ñu ko bàyyee, waa ndax loolu ñu wax, ndax 2024 la lañ koy commencé, lañ koy def, ndax 2025 la ba non, loolu waxu naxaate kese la. Ay décision boo koy jël danga naa kat point sangam bii ci fan yi laa koy réglé, baa ci weer yi laa koy réglé, dañ kaa war a defee. Mais ay promesse rek, ay digaate la, yooyu mënul tax ñu bàyyi suñu grève. Ñun dañuy continuer suñu grève parce que dafa am lu ñu naqari, te la ñu naqari bindoon nañ ko ci kayit, yëgle ko 60 jours.
Ba léegi amuñu benn pas bu gouvernement bi teg na point bii dinañ ko régler.
Ci grève la ñuy des ba tey, ndax liggéeykat ya nekk ca l'hôpital Abass Ndao, ñoom itam ne ñu ëllëg la ñu fas yéene daal fas yéene déposé, maanaam joxe kayit gi firndeel ne nam nañoo amal grève. Li ko waral nag mooy ne ñu daal dañoo rafetluwul doxalin ak liggéeyu directeur ba fa nekk. Ñoom li ñu xam ne mooy gannaaw ñàkk a rafetlu liggéeyam, am na leen loo xam tam seen càkkutéef la, moo di koppar yi nga xam dañ koo dimbalee ñi nga xam ne ñooy waa kër docteur te mu tukkee ci mbas mi. Boobaak léegi jotuñu ci seen wàll. Loolee yëpp la ñu boolee di ñaxtu, moo leen waraloon sax jano buñ doon seq ak taskatu xibaar yi ca makkaanu FGTS lañ ko doon amalee. Dañ ciy déglu seen njiit Sidiya Ndiaye, moom mooy secrétaire général ba. Am na ci lu mu dénk Ousmane Diallo, ñu teewlu ko.
Brassard rouge à partir du 5 janvier, centre de santé yi dinañ ko commencé, agents municipaux yi takk brassard rouge fépp partout pour wane seen naqar, parce que comme ñun bëgguñu arrêté liggéey bi nii, parce que population bi mu ngi fu mu ne jànkuwanteel ak bas bi te war nañ ci jàpp. Loolu moo tax ñu def affaire yi ndànk-ndànk ba yëglu, dañu yëglu nag. Troisièmement, le 13 janvier, de 10 heures à 15 heures, bépp agent, bépp structure municipale dañuy arrêté travail bi de 10 heures à 15 heures, arrêt de protestation pour wane suñu naqar et que ñu solutionner problème. Loolu yëpp nag pédagogie la pour que autorités yi xam ne ñii ñu ngi yëglu pour ñu régler mbir mi. Bu ñu ko kiiwul nag, dañuy continuer suba incha Allah. Intersyndical d'ailleurs ñu ngi rafetlu le fait que le camarade Abdou Ndiaye, nga xam ne Kaolack la jógee, ñëw na fii pour ñu signer préavis de grève bi seen kanam. Préavis bi dañ koy déposer suba 8 heures. Loolu mooy information de base, préavis de grève générale des agents de santé des collectivités locales du Sénégal. Bu ñu ko déposé suba, dañuy compter diir 30 jours. Bu 30 jours yi passé nag, dara xewul, bu boobaa nag balaa ñu egg ci grève bi nag, benn le 30 janvier, dinañ leen communiquer beneen date de marche bu ñu organiser Ndakaaru fii, génne suñu personnel bi, génne ambulance yi, génne ñëpp.
RFM, rajo askan wi.
Mbas mi ci la ñuy wax, ndax ni ki démb lu toll ci juróomi nit ñàkk nañ ci seen bakkan démb rek ci altine ji yem ak 28 ci décembre. Bu ñu xayma nag limub ñi faatu ba fi mbas mi tàbbee ak léegi toll na ci 395, ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan. Ki nga xam ne nag moom la ñu dénk kàddu gi ca ministère de la Santé xamle na ni 37 jamono ji ñuy waxee ña nga nekk Sowétas ca réanimation. Ci test yi nga xam nag def nañu ko, mu tolloon ci 984, 78 ñoom ñoo ñëw positif. Ci ñooñu mën nañu ne 26 yi cas contact la, 52 yi ñoom ñooy cas communautaire. Ñu jàpp nag ni am na 65 ñoo xam ni ñoom wér nañu ci feebar bi ci xayma boobu ñu xayma. Waaye daal ci li nga xam ni mën nañu koo jàpp, 1314 fii ñuy waxee ña nga tëdd ca lali hôpital ya di faju lu aju ci wàllu mbas mi. Ñu wax ca Njaareem, foofa ca Bawol am na fa ay dëkk dëkkaan yoo xam ni ñoom rafetlu wuñu daal Aquatech bëgg faa teg tànkam. Loolu daal nee ñu bëgguñu ko, ndax Aquatech la mu teg ñeneen ña te ñu koy dégg tax na ñoom bëgguñu ko foofa ci seen dëkk dëkkaan ya. Bokk na ca Batal ak dëkk bu ñuy wax Ngaskop. Leeral dañ ci ànd ak Babacar Diouf.
Dégg gi ñu dégg ne Aquatech dafa war a ñëw jël seen forage yi da leen a tiital. Ñoom bëgguñu repreneur bi ñëw ci seen forage yi, ndaxte fi ñu jot a jaar yépp nee nañ ay jafe-jafe rek la fa bàyyi ci seen.
Maa ngi tudd Cheikh Thiaw. Léegi suñu xeex tey mooy ñuy interpeller le président de la République, monsieur Macky Sall. Dogal boobu nga xam ne jóge na ci moom ne dañoo war a ñëw enrôler suñu forage yi jox ko Aquatech. Ñu bëgg koo fettali tey ne Aquatech fi mu jot a jaar yëpp nit ñaa ngi jooytu, du ci ndox mi, ci facture d'eau yu cher yi, ci branchement sociaux yu cher yi. Ci loolu ñun fii fare fii ci commune bi ñu ngi ñaxtu tey di aviser le président de la République ne ko pare nañ joxe suñu bakkan te parewuñu pour joxe suñuy forage.
Jël gu Aquatech nar a jël forage yu Batal ak Ngaskop dina tax ñu bëri ñàkk seen liggéey la nit ñi wax, ndaxte nee nañ xale yu bëri dañoo ñëwoon commencé liggéey ci maraîchage ci zone bi.
Kenn duñu ko forcer, pare nañ pour joxe suñu bakkan. Fii ñun jeunesse bi ni ku leen gis nga xam ne déterminé na wuñ, pare nañ pour joxe seen bakkan te pare nañ pour xeex combat bi.
Ngaskop ak Batal nag di ñaari dëkk yoo xam ne ni ñu ngi ci commune bu Ngoy ci département bu Bambey. Ba fii amuñu benn jafe-jafe ci wàllu ndox la ñu xamle. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Buñ bawoo foofu ca Bambey, dañuy wutali Kolda. Askan wa fay yeewoo ñoom itam li ñuy jànkonteel, rawatina ci benn quartier bu ñu naan Polyvalent ca Kolda, mooy amuñu courant, amuñu ndox. Te moo ne day fa nga xam ni fa la centrale électrique bi nag, foofee la seen koñ ba nekkee, taxul ba tey ñu mën a am courant. Jafe-jafe la ñuy jànkonteel, ñi ngi sàkku nag ci kilifa yi ñu wutal leen ci ndimbal. Abdoulaye Diallo ci leeral yi.
Ñu féete ci zone périurbaine bu commune Kolda, askanu quartier Polyvalent bu Kolda ñooy ñaxtu ngir ñàkkum courant gi xew ca seeni gox, te nee nañ ne seeni gox boobu mooy dalal centrale électrique bu Kolda.
Courant lañ soxla si dëkk bi, ay yoon yu baax, ay hôpital, école lañ soxla. Booy ñu ngi lay booy bëri nañ fi, ñuy xaaj bi yëpp duñ jàng, école bëri lañ jàng, mooy maanaam école usine ko doon jéggi tali bi wóorul, te yoon yi, oto yi ni ñuy demee fii baaxul. Loolu lañ soxla, courant yi normal, yokk Macky Sall mu déggoo. Ñu am nañu xale yu ndaw ñu yéene sa doom guddi, ah sonn nañ. Courant lañ soxla, émergence Sénégal bu normal, dund dund bu neex, di taal si clim yi, di taal ventilateur, di tëdd nelaw. Ñun ay boulanger lañ, dañuy liggéey guddi, liggéey bëccëg. Waaw, mais dañoo sonn.
Ici, centre polyvalent, tout simplement, on peut avoir ici plus de 4000 habitants. Imaginez ce quartier-là qui n'a pas d'électricité, qui n'a pas de bonne route. L'inondation, c'est un problème ici. Il n'y a pas d'eau ici.
Lu ëpp 4000 doomu aadama ñooy yeewoo ca Polyvalent, te dëkkuwaay yi ëpp 500. Bile quartier kenn du fa fekk branchement pour ndox mu sell. Bu nawetee, dem ak dikk bi dafay jafe lool.
Ne Sénégal émergent la ñu wax. Fii ñaata électeur moo fi nekk? Amuñu bureau de vote. Fii duñ fi voté, fii dañuy dox voté ba fële. Maire dañu fi bàyyi seen añ yi dem voté. Am na année boo xam ne maire dafa dem voté, ñëw fekk taal nañ néegam. Loolu dafa dox, loolu doxul. Sénégal lañ bokk, dañoo war a kaas suñu droit. Dañoo ne Sénégal émergent, ñëpp dañoo war a dépassé loolu. Fii réseau sax day dagg, réseau bi day réseau amul, réseau day dox. Fii Orange Money daw doo fi am. Ku bëgg a def lu bon jóge ci biir ville bi ñëw fii def seen lu bon ñibbi.
Ñàkkum kaaraange gi bokk na ci luy tere nelaw askanu Polyvalent ngir seeni soriwaay ak commissariat bu Kolda ak brigade bu gendarmerie. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
RFM bitim réew.
Lu aju ci xibaar yi bitim réew yi, Georges Déthié Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Papa Ngagne Ndiaye.
Dañ koy tàmbale ak Pierre Buyoya, moom nag war nañ koo jébal boromam niki talaata ji ca Mali.
Njiitu réew Burundi ba woon, tey lañ koy denc ca cimetière catholique yu Bamako Koura. Meesu dëj ba tey ci suba la woon sax ca cathédrale bu mag bu Bamako. Pierre Buyoya mu ngi génn àdduna 18 ci weeru décembre gi ñu ne, bi mu amee 71 at. Feebar bi di Covid 19 moo ko faat ca Mali ba léegi. Néewuk Soumaïla Cissé ëllëg wala ginnaaw ëllëg alxemes lay egsi ca Bamako, ñu fas yéene ko denc ca ajuma ja bu 10 waxtu jotee. Obsèques yi nag fas yéene amee ca palais Amadou Hampâté Bâ.
Ñu des ca Mali ba tey, ndax xam na ñetti soldats yi français yoo xam ne ñàkk nañ fa seen bakkan ni ki démb.
Ñetti soldaar yu bokkee ca force Barkhane la ñu faat ci ab opération bi ñu doon def. Seeni oto moo jaar ci ab ndel kalaate jamono ji nga xamante ne ñu yoon ci opération boobee ci région bi ñu woowee Hombori, jege lool frontière beek Burkina. Ministre bu France yor lépp lu jëm ci wàllu forces armées moom nee na soldat yooyee dañu doon intervenir ci ab zone bi nga xamante ne ay groupe terroriste ñoo doon song population civile yi, di indil gàllankoor nag stabilité ba foofa. Ci ab communiqué, Élysée, waa présidence bu France ne dara du leen tax a dellu ginnaaw ci xeex wi ñuy xeex terrorisme.
Ñu dem ca Niger. Ñoom nag gannaaw amal nañ ay élection dibéer jëla ñu génn, ba fii ñuy waxee ñi ngi xaar nag résultat yi tukkee ci présidentielles yi ak législative.
Commission électorale ba am délai 5 fan ngir xamle yooyee résultat, 5 fan gannaaw wote ba. Kon nag 1er janvier lañ ko war a siiwal, waaye résultat provisoire yi ñu ngi rottandi ndànk ndànk démb ba léegi. Commission ba di ko joxe, waaye yemu concerne daal bëriwul ci 26 000 bureaux de vote yi nga xamante ne ñoo ne ci biir réew mi.
Bu ñu sukkandikoo nag ci Reporters sans frontières, mu nekk benn ONG buy yëngu ci wàllu tas xibaar, mën nañoo jàpp ne ci atum 2020 lu toll ci 50 taskatu xibaar boom nañu leen.
Mu gën a néew ñi ñu faatoon daaw, ndax daaw ñu ngi toll woon ci 53. Ren gii nii gën kaa tuuti juróom-ñaari journaliste ci 10 yoo jël ñu ne daal ñoom la ñu faat ci dëkk yi nga xamante ne ñoo am jàmm. Mexique nag moo jël raw gàddu ga, di dëkk yi nga xamante ne fa la ñu gën a faatee ay journaliste, ndax am na juróom-ñett, topp ca Inde am ñeent, Pakistan ñu faat fa ñeenti journaliste, Philippines 3, Honduras nag noonu.
RSF nag, Reporters sans frontières, bilan boobee tey la ko publier diggante weeruk janvier ñëw ba 15 ci weeruk décembre. 14 ci weeru décembre gii nii nag, ONG bi siiwaloon na sax beneen i rapport jëm ci taskatu xibaar yi nga xamante ne ñu ngi leen tëj ci kaso yi. 387 la ñu nekk ci biir kaso yi. Daaw nag 389 la ñu woon. Ñi gën a fës nag ci lu ni mel moo di Chine. Chine daal foofu la ñu gën di tëj journaliste yi, ndax lim ba ñu ngi toll ci 117 ci kan ñoo jiitu nag Égypte 30, Arabie Saoudite ñu tëj fa 34 journaliste ci kaso ba, Vietnam 28 ak Syrie 27.
Jërëjëf Georges Déthié Diop, ñu gërëm la bu baax tey ñaan Yàlla lim yooyu nga xam ni boom nañu leen mu yem fa. Jërëjëf.
RFM Sport.
Malal Junior Diagne lañ ci fas yéene àndal. Malal, maa ngi lay nuyu.
Ngañ, maa ngi laa fay.
Ñu wax nag lu aju ci wàllu wàccaay gi aju ci saison bu bees bi. Ñi nga xam ne nag ñooy acteur football bi, ñoom fi mu nekk nii ñi ngay am ay déyoo yu ñuy amal ca Pikine.
Ca Pikine, ca arène nationale lañu taamu ngir wàññi ni arène ba bëre lañ ko tax a def, waaye mën na am yeneen i yëngu-yëngu tàggatam bi fa am. Loola moo tax nu dajale mbooleem ñi ñu yëngu ci wàllu football professionnel bi, dajale leen foofa ngir wag yeggee leen lañu tënk ci protocole de sanitaire, maanaam matukaay yoon war a jël ngir mën a moytandiku feebar bi tey football. Loola taskatu xabaar yi teewee nañ ko, waaye seen njiit la di Abdoulaye Thiam nee na daal lim gën a joxe ni loola mooy war a teew ci stade yi ci jongante junne muy 15, lim la wu tuuti woo xam ne du tax yëf ya mate. Ne itam ñii di kilifa yi football bi faw nu jël seen matukaay ngir lépp jaar ci yoon, amul ay tappale ak yu mel noona. Abdoulaye Thiam xëy na dénk kàddu yi ndongo ka.
Wérgu yaram nit ñi moo ëpp njëriñ football, moo ëpp njëriñ loo munta wax. Dañu war a def suñu kemtulaay kattan, képp kuy nekk si di yëngu si sport mu fexe ba loolu mu bañ a jógee si sportif yi. Lenn daal laa xam ne suñ ko defoon duñ ko mun a respecté, mooy suñu waxoon ne club sénégalais yi match bu nekk balaa ñu koy tàmbali ñu def test. Loolu coût bi mënuñu ko woon supporter. Aujourd'hui li ñuy def mooy mesure barrières yi ñu respecté ko. Boo duggee si vestiaire yi, joueur bu nekk day am place am. Bis bi balaa nga ci dugg dañ koy désinfecté, boo génnee dañ koy désinfecté waat. Stade bi aussi boo xoolee bu baax a baax du weesu 90 personnes en tout et pour tout. Man li ma si xaw a ñaawlu rek mooy ñoom mënuñu toog seen biir ñu waxtaan rek ñu génn ñu ne journalistes yi kat doo leen dépassé 15 journalistes si biir stade bi. Est-ce que journalistes yooyu noonu télévision si lañ bokk, rajo si la bokk, presse écrite bi si la bokk, photographie si lañ bokk? Donc li gënoon rafet mooy ñu toog d'abord waxtaan, ñun tamit ñu xelal leen, parce que mënoon nañu xool suñu configuration stade bi ñu mun ko yokk. En tout cas daal def seen kéemtalaay kattan ba journalistes yi mun a ñëw ci stade bi aussi. 15 accréditations yi ñuy jox, est-ce que bu amee conférence de presse match bi bu jeexee, est-ce que ñoo ñëpp dañuy wàcc suuf dem ci conférence bi? Est-ce que zone mixte day am, ñoom ñëpp ñuy dem encore contact avec joueurs yi? Loolu yëpp dafa nekk loo xam ne dañ si war a waxtaan, au moins su fekkente ne mun nañu réajuster, ñu réajuster ko.
Ñu bari de.
Ñu waxtaanee alaaji ca football ba ca bitim réew. Tey ji danañu dabu armanaat seen fukkeel bi journée ak juróom-benn. Arsenal mi duma woon ñoom Edouard Mendy ay bis benn weesu mooy daje tey ji ak Brighton, waaye dafa dem fu bu fekki Brighton. Manchester United moom dafa daje kon daje ak waa Wolverhampton. Ca Espagne tam danañu tàmbaliwaat gannaaw ba nu béree ay bés, danañu tàmbaliwaat tey jii. Nee nañu Séville ak Villarreal ñoo di suwe. Barcelone dina suwe ak waa Eibar. Entraîneur ba di Koeman, di entraîneur Barça, nee na Dembélé ma nga ca groupe ba. Levante itam dina laale ak waa Betis Séville.
Volleyball, njiit lu bees li nag moom daanaka mën nañu wax ni daje na ak ñi nga xam ne ñoom la ko bokkal ba wax yéene bi mu am ci volleyball.
Moom Amadou Anna Sey lay wuyoo. Xale la bu nu takkal ndombal tànk yees ne daal bu doon sagom li jiitu ci la muy def mooy mu boolewaat ñu yëngu ca volleyball yëpp ñu doon wenn say laataa leneen di xew. Dañ ko déglu.
Léegi fokk ñu mën a ñun ñëpp mbooloo waxtaan suñu biir ba pare défendre intérêt général u volleyball. Defe naa loolu moo ñu ñor te yàgg du yàgg trop dinaa woote ñëpp. Bés bu ñu ma falee laa ko door, dama woo sama adversaire mooy Amadou Sène, ma ne ko vraiment dama bëgg nga ñëw ñu liggéey. Donc je pense que appel boobu moom dégg na ko bu baax, d'accord na ci, te incha Allah ñun ñëpp xam naa dinañ booloo mën a liggéeyal Sénégal. Volleyball dafa xaw a divisé wu ci ñaari pàcc, ci ñaari camp. Donc ban li ma bëgg mooy vraiment ñu ñëpp ñu toog waxtaan mën a développer volleyball sénégalais.
Papa Ngagne, wala fii dañuy léebu ni wat gaal ak yëgoo.
Tout à fait, jërëjëf. Jërëjëf Malal Junior Diagne, ñu gërëm la bu baax. Mu nekkoon xibaar yi tàggat yaram yi. Ci noonu la ñuy dikk dale nag ci xibaar yi yéenekaay yi, fas yéene ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Universel Pousse.
Electronic Corp ak seen gamme bii di Beko.
Ak seen savon de Marseille créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Jërë ngeen jëf. Corona bàjjo bi bu jeexul ci réew mi, réew mi dana jeex, ndax mi ngi jeexal waa réew mi. Les Échos nañu Covid 19 bi wàccul aw yoonam, ma ngay wéy di tëral ay bakkan di dem. Faat na général Mamadou Niang, faat na maire Dalifort di Idrissa Diallo, ministre intérieur ba woon, ambassadeur ba woon di général Mamadou Niang. Démb ci la faatu ci 82 atam. Keneen ki ci des moom it di Idrissa Diallo, démb ci timis ay boori 19 heures ci la génn àdduna. Ma nga faatoo ci l'hôpital Idrissa Pouye, fa mu entré woon ay fan, ndax coronavirus moo ko tëraloon. L'Observateur nañu altine ju ñuul kukk la nation bu Sénégal dund démb ak faatuk général Mamadou Niang ak bu Idrissa Diallo. Libération nañu réew maa ngi jooy ñaari doomam, général Mamadou Niang ak monsieur le maire Idrissa Diallo. Source A dolli ñu ci ne mbas mi di coronavirus bi moo ñu jëlal Idrissa Diallo. Geneen kilifa gi faatu démb di général Mamadou Niang, Source A mi ngi ñuy xamal ne ak faatoom tax na ba ndaje mi ñu waroon a amal tey ji ngir valider experts yi ñu war a sas ngir ñu càmbar fichier électoral bi, ndaje moomee dàq nañu ko ba jëmmi jamono. Ku sa nak jeex nga aj say kok. Jàmbaar ja, soldaar ba di général Mamadou Niang, Le Quotidien nee nañu ab mission fii la yem. Journal bi xëy dellusiwaat ci waxtaan wi mujj mu seqoon ak moom, ba xamal ñu it ne dialogue politique bi ñu ko dénkoon ngir mu jiite ko, dialogue ba jirim na. Borom daraja yi faatu ci réew mi ak yëf ni ñu tegaloo fan yi, journal L'As xëy na ci ab taxaw seetlu ndax jaaxle gu mu ci am. Ñu xëy yam ci xët mu njëkk Soleil national, fekk fa ñetti tàgge, ñetti kilifa yu dem: général Mamadou Niang, monsieur le maire Idrissa Diallo ak soxna su baax si di Seyda Mariama Niass. Moom Seyda Mariama Niass, La Tribune xibaar nañu ne jébbal nañu ko boromam démb ca Medina Baye, ma nga tëdd ca wetu baayam bu tedd ba di Mame Baye Niass. Seyda Mariama Niass, Le Témoin nee nañu bokk na ci ñuy jooy ci réew mi ci atum 2020 gi di jeex, mu di at mu tàng jër, ne boroomi tur, boroomi daraja yu bari ci atum 2020 gi ci la ñu fi jógee. Ñu mën caa lim Pape Diouf, mën caa lim Pape Bouba Diop, Serigne Pape Malick Sy, Babacar Touré, Iba Der Thiam, Mansour Kama, Mouhamadou Bamba Ndiaye, Idrissa Diallo ak général Mamadou Niang. Le Témoin nañu mbas mi, mbëkk mi ak mbënd mi wan nañu lu dara jarul ci 2020 gi. Ñu wàññeeku dellu ci L'Observateur ngir waxtaane wàllu politique. Déthié Fall mi aw yoonu jóge parti réew mi jël yoonu boppam. L'Observateur nee nañu bari na ay kàngam yuy gëstu ci politique bi yu jàpp ne Déthié Fall su wanee ginnaaw parti réew mi ak ëllëgëm ci wàllu politique mën naa gàll góose. Les Échos nañu Saliou Sarr bu taxaw Ndakaaru mi ñuy jubal aw turam ngir mu remplacer Déthié Fall ci dialogue politique bi, waa Front Résistance Nationale nanguwuñu ko, ne ci biir front bi da ci am ay parti politique yoo xam ne nee nañu duñu nangu ab mouvement politique di leen coordonnel. Sud Quotidien nañu kër yi Idrissa Seck di parti réew mi jot na wàllam ci ñool-ñool gi faral di dal parti politique yu kawe ci réew mi. Politique munta ànd ak liggéey loo xam liggéey lu mucc ayib ki nga xamante ne ji def na ko ba ñu nangul ko ko moo di Abdoulaye Pouye Obama di maire bu Mbao. Ubbil la Témoigné, moom Abdoulaye Pouye Obama, maire bu Mbao, moom la ñu tànn tabb ko meilleur maire département bu Pikine ndax ab taxawaayam. Li koy firndeel, journal bi nañu bokk na ci budget bu commune bu Mbao, mi ngi woon ci 300 millions 2014, yegg na ba ci 600 millions 2019, muy mbégte mu rëy ci askanu Mbao. Askanu Louga dinañu am mbetteel mu rëy bu ñu jàngee xibaar bi ci xët mu njëkk L'Observateur. Tonton tubaab di tubaab bu jiite association buy taxaw ay enfants de la rue, moom la ñu teg loxo. Moom tubaab boobee la ñu koy toppee moo di tuumay pédophilie. Nee nañu tonton tubaab da doon saay-saay ak di yàkkataan gone yi taalibe yi mu ne da leen daan dimbali.
Universel Pousse.
Electronic Corp ak seen gamme bii di Beko.
Ak seen savon de Marseille créole ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mu nekkoon xibaar yi digg njoloor gi ñu amoon ci mbégte doon ci ànd ak Abdoulaye Diop ci technique bi, Yacine Pouye nekkoon ci digital bi, El Hadj Ndiogou Diène nekkoon ci réalisation bi, àndoon ci ak ki nga xam ni mooy Pape Oumar Diaw, Pape Ngagne Ndiaye nekkoon ci faram-fàcce gi. Ñu leen di bàyyi ak rétrospective bi, muy fàttali gi ñu leen di defal bis bu ne.